Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñu ñëw ci waxtaan wi, ñu defati leeral, ndax am na ñoo xam ni mel na ni gaawuñoo comprendre. Démb bi ñuy wax ci diggante Cheikh Bara Ndiaye ak Imam Khadim Bousso, dañu wax ni déglu nañu li Khadim Bousso wax, waaye dégluwuñu la Bara Ndiaye wax. Wax ji nag dama ko jëmalewul woon Bara Ndiaye, Khadim Bousso laa koy jëmale, donte ñoom ñaar ñëpp ku ci ne wax naa la la ma la war a wax. Yamuma foofu de, ci guddi gi yónnee naa Bara ay vocal yoo xam ne yii dama cay laante biir ak moom, ndax loolu laa jàpp ne jekk na, jaadu na. Khadim Bousso nag awma numéro am, xawma ko, miinuma ko. Kon du seen problème bu dox seen diggante laa doon dugg, déedéet. Problème société laa doon traité, waaye rawatina problème boo xam ne bii dafa laal diine l'islam. Khadim Bousso di boroom xam-xam, kenn mënu ko nattable, mu wax ci tomb boo xam ne bii tomb sharia la. La mu ca wax ma jàpp ni ak njuumte la, ma wax ca ak moom. Loolu mooy mbir mi. Ma wëlbatiku xamal ko ne ko loola it nag du taxawaay boo xam ne moom la ñuy xaar ci boroom xam-xam boo xam ne bii dangaa bëgg di jëriñ nit ñi ci sa xam-xam. Ba may daaneel, ma wax leen kàddu laante biir ak rafetal gi war a dox seen diggante. Ndax bu ñu demee nag ba politique bi jeex, wala sax balaa politique bee jeex, am na loo xam ne lii moom du jeex mukk, mooy bokk gi ñu bokk réew mi, ñu ci bari ñu bokk ak ñoom diine, di bokk ak ñoom ay xew-xew, di daje ci ay bërëb yu fasantikoo. Occasion yooyu war na tax ñu sédd lu bare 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 bare. Waaye Yàlla dogal réew mi àgg foo xam ne fii léegi dañuy sëyante, wuuteeg ni xewoon ca jamonoy mag ña, nga xam ni sa jarbaat wala sa rakk wala sa doom wala sa mag, sa mbokkum jegeñaale mën naa dem ci beneen famille jël ca. Kon jaxasoo googu war naa tax ñuy waggarante, moytu ay xastente, ndax su boobaa loolu woykat ba di wax, da ngay yàpp sa pàllax. Xiif ku mu tax a yàpp sa pàllax nag, boo reggee ci ngay xam lan mooy mettit. Li ma d'accordul daal te duma ci d'accord mukk mooy di raayante, di raayante ba mu neex leen ngeen di raayante, di raayante ba mu neex leen ngeen di raayante. Loolu daal moom mënuma ko xam man. Te façon boobu nag moo fi ne, façon boobu moo fi ne. Suñu Borom tabaraka wa taala waxloo na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fitna daal moom mi ngi nelaw, Yàlla nag rëbb na ki nga xam ne kii moo ko yee. Kon képp koo xam ne kii yaa jëkk a jëf luy jur fitna, li nit ñi war a gëm ci seen biir xol mooy yow lañu war a joxar bi baaraam, yow lañu war a joxar bi baaraam. Léeg-léeg nga seen réaction démesurée, démesurée, maanaam nit ñu jëf ko ay jëf, moom mu jëf jeneen jëf joo xam ne ji day mel na dafa toññer bi. Waaye loolu liñ ciy joxe exemple, boo toogee ci sa kër, nit jóge ca àll ba ñëw yor paaka, nga seen ko muy ñëw waaxu jëm si ci yow.
Saa yu xàccee fekk nga yor kuur booy toj boppam, doo fa nekk di calcul. Léeg-léeg wolof wax na ko, lu la bett mën la. Nit dana am réaction bu mu def boo xam ne bii dafa am lu ko bett mën ko. Dafa am lu ko bett mën ko. Nit ki du caageenu da ngay taxaw rek nit song la, dóor la pes, nga naan suñu borom de nee na wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi. Yàlla de nee na bu ngeen di fayu, fayu leen lu tolloog liñ leen tooñ. Bu la songee fekk la nga taxaw mu dóor la pees, te mu wóor la ne kii aw ay la bëgg te naru koo fay, danga koy dóor mu semm. Semm mooy boo paree ci moom dootul mën a yëngal loxo, parce que lu ko mooy bu la jekkuwaatee da lay gaañ. Kon pes la la dóor, waaye danga koy dóor ci pàddu, parce que noonu mooy réaction naturelle doomu aadama. Kon ki nga xam ni kii moo ñëw songe, léeg-léeg nag nit ñi àgg ba ci naan du noonu, du noonu, waaye war nañu xool kan moo sooke ay wax ak lan mooy tax mu jublu ci loolu yépp. Lu jar di calcul la. Waruñu xool généralement ka nga xam ne moo réagir moom réaction boo xam ne léeg-léeg day ëpp la nga xam ne moom lañ ko def, parce que moom dañ ko tooñ. Ki ñu tooñ, kenn amatul lay ci kawam, kenn amatul lay ci kawam. Loolu ñuy wax dans le feu de l'action. Nit ki daal buy réagir moom, wax dëgg Yàlla, du fa nekk di natt naan kat kii daf maa jam, puso la ma jam, 5 centimètres moo dugg ci puso bi, ah dama koy jamit 5 centimètres. Déedéet, loolu du mbiru mi, sharia du noonu. Ko defee foofu la ñuy yemale kàddu gu ci loolu, wax ci kàddu yi commissaire Keita. Waxoon naa ko ci benn vidéo booba nag tollaguñu fii. Maa ngi koy masawu, di masawu ay mbokkam, rawatina nag ay mbokkam, ay doomam ak i sëtam ak i jegeñaaleem. Lii lépp moo leen ko yóbbee, ndax xam naa ne bi ñu ne yóbbu nañ ko mandat de dépôt, jural na leen njàqare, jural na leen tiis. Moom nag xaw la jara yërëm, ndax lépp mooma ba tey. Ma waxati ko rek, ma waxati ko rek. Waxoon naa leen na ngeen opposé wu, te bu ngeen di opposé wu, na ngeen opposé wu loyalement, di wax dëgg te di ko wodd. Mën ngay wax dëgg sax te woddoo ko, su boobaa doo am dëgg. Del wax dëgg te di wodd dëgg ji. Lii yépp waxoon nañ leen ko. Tey jii foofee ñu la yóbbu, am na ñoo xam ne ñii de bu ñu amee at yi nga am dem fa, dana metti ci ñoom. Ña taxawoon di la tàccu nag ci réew mi, wala ñu jëloon seen alal di la ko jox, am na ñu la ko jiiñ. Ñooñu de tey jii ragal naa ne duñ la fa fekk ak laxasub gerte caaf. Mënaluñ la dara foofu nga nekk, ndax yaa wax ba dugal fa sa bopp, yaay waxaati ba génn fa rek, ñoom mënuñ ca dara. Parcours bi nga am, jaar police ba nekk fa ci kàngam yi gën a kawe, waroon na laa tax a xam fan nga war a yem bu waxtu wa jotee, soo ca àggee nga taxaw. Ndax nag homme de loi, xam loi moo war a tax ñu xam ne kii homme de loi la te jaar nga ca. Ku xam àddina nag, yàgg dox, yàgg gis, bu xoolee nii mbir yi demee ci sa mujjantalug dund, li muy laaj boppam su wéetee danaan kii ndax ay tooñ toppuñu ko, ndax ay àq sooguñu teel ci kaw boppam. Ndax xam naa ne nag lu mu gàtt-gàtt 60 at yi romb nga ko, frôlé 70. Yooyu at ku ca toll waroon ni nga desi ci sa dund, même boo ferul ijji dem di téye sa kurus, di wax astaghfirullah, di wax laa ilaha illa allah, di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, di dem ci sëriñ daara bi nekk ci boppu koñ bi, mu lay settantalal sa fatiha ak sa fallaxeeg sa naasi, ngir nga mën sax julli julli gu jaar yoon.
Foofu nga waroon a toll ci guddi yi, waaye waratuloo toll ci nekk ak say doom, say sët, say sëtaat, ñu lay saaga di la xas. Loolu lenn àddina jaru ko. Kon ku gis sa mbir danaan dangaa laal laalaake, dangaa laal laalaake. Daray àddina nag jaru ko. Yaakaar naa ne boo jógee ci lii, c'est gëm jig na la, ndax gor dëgg moom am na lool bu dalee ci kawam, yaakaar naa ne la muy guddaatu fan du bari, parce que am na gàcce yooyu day damm ci yow loo xam ni du neex a defaraat. Waaye yaakaar naa ni boo ci jógee dana la doy leçon, dana la doy saar, nga xam la la war ci réew mi. War ngaa mën a opposé di dénoncer li nga xam ne lii jàpp nga ne loolee jaaduwul te am na, ndax réew mi dafa toll ci defar, te lu baree bare ci li ñu war a defar defaroogul. Kon loolu kenn du ci noppi. Yaakaar naa ni it nag dana am leçon ci ñeneen ñu dul yow, dana am leçon ci ñeneen ñu dul yow. Ku gis fi nga jaar ak fi nga mujj, yaakaar naa ne dana xam ni mbir yi moom nii la war a tëddee. Ko defee ñu yemale kàddu yi fi ba beneen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.